Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen ziyaara, di jërëjëfal Serigne Fallou Goumbali mi nekk ci xarala gi, waaye di jaajëfal Alxaaji Sa Ndiogu Mbeng, Serigne Chouaïbou Diop, Baye Hassan Mesere, jaajëfal leen ci liggéey bi, waaye jaajëfal mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di bokkandoo tafsir bi, déglu gi ak teewlu gi ak topp gi. Yàlla na ko Yàlla def aw yiw àddina ak àllaaxira. Kon mbokk yi, ñu ngi dellu si ci suñu darsu tafsirul Quran. Ñu ngi yemoon ci alladina taxaw fi lbilaadi fa aktharu fiha alfasada fa sabba alayhim rabbuka sawta azab inna rabbaka la bil mirsad. Foofu lañ taxawoon. Sunu boroom mu jox ñu misaal ci benn puissance kuñ doon tuddee Aad, ak kuñ tuddee Thamuud, ak kuñ tuddee Firawn. Ñooñu dañoo yéemoon seen jamono ndax doole ju bare. Xam nga tey Amérique bii ñuy wax première puissance, Firawna moo ko ëppoon doole, Thamuud moo ko ëppoon doole, Aad moo ko ëppoon doole. Ba xam ne dañu jiiñoon seen bopp ay yàlla ndax doole ju bare. Te fii tey ak lu mu métti métti, Donald Trump dana jël décision am ñu contre décision bi. Firawna musul jël décision am ñu contre décision bi. Bew na ba yegg ci def décret ne liir bu juddu nañ ko rey te kenn contesté wul. Firawna yegg na ci beew ne liir bu juddu nañ ko rendi, góor, liir bu juddu di góor nañ ko rey. Kenn manifesté wul, kenn deful conférence de presse, kenn ñaxtuwul, parce que buur bi moo wax. Moo tax pouvoir yooyu amatul. Pouvoir yooyu amatul. Léegi nag lii sunu borom da koy jàngale ne xoolal tey àddina yeggoon na foo xam ne am nañu amoon doole ba yegg fii, ba def seen bopp ay yàlla yu ndaw, gëmloo ñi leen jiite ñu ñoom ay yàlla lañu. Ànd ak loolu yëpp xoolal fi ma mujj ak ñoom. Alladina gaa ñi nga xam ne taxaw dañoo bewoon fil ard ci kaw suuf, mooy dañoo jéggi woon dayoo, dañoo mbëru woon, dañoo féttërli woon ci santaane yàlla yi ba pare di noot mbindeefu yàlla yi. Fa aktharu ñu bëril, ñu feesal dell fiihaa ci suuf alfasaada ak yàq, te mooy di rey nit, di yàq alal, di tuur deret, di tooñ gor yi. Yii yëpp lañ fa nekkee woon. Sunu borom ne fa sabba alayhim, mu sotti ci seen kaw sawta azab, xeeti mbugal. Bu dee Firawna, sunu boroom na mu ko mbugalee bokkul ak na mu mbugalee Aad, bokkul ak na mu mbugalee nu mu tuddati Samuud. Ngir Samuud dañu leen da xaacu, malaaka la yàlla yebal ñu xaacu leen rek ñu dee ba jeex tàkk. Giiru Aad ngelaw la yàlla yebal mu rey leen ñoom ñëpp ngelaw. Firawna moom ndox la ko yàlla labalee. Gis nga de, loolu mooy sawta azab. Ñoom ñëpp ku ci ne ni la yàlla duma bokkul ak sa morom. Xam nga bu dee dafa duma Aad ci ngelaw, bu ca duma waatee Samuud day mel ni ngelaw rek la am. Samuud ñëw suñu borom sensé mbugal, yabal malaaka mu taxaw xaacu leen ñu wow koŋ. Firawna ñëw di balballu, mu labal ko ci géej gi, ndox mi wann ko. Te jàppoon nañ ne puissance bu toll ni Firawna moo moom àddina, ba naan maa alimtu min ilahin gayri, xamaluma leen beneen yàlla bu dul man. Gis nga ko de, mujj gi mu naan ana rabbukumul aala, moom mooy yàlla ju kawe ji, yàlla ji nii wër mooma. Parce que moom xam na ne nit soxla na yàlla, yàlla dafa am. Ñoom xamoon nañ ne ay yàlla yu ndaw la ñuy woote. Léegi nag mu bëgg a jëmmal ne moom ki ñuy wër sax mooma. Sunu borom ne ko ah, fii nag la gaal gi yem moom. Fa aqadahu llahu nakaala al axirata wal ula. Daan ne inna rabbaka, sa boroom, labil mirsaadi, mi ngi ci fuuglu jaam ñi, Wala di leen xaar. Yàlla yàkkamtiwul. Xaaj Maxtaar Sekk bu Mboora moo doon wax ne ku la yabal jox la ab yóbbante ne la demal joxe barab sàngam, ba pare ànd ak yow ci yoon wi, ba pare jiitu la fa, mu ne yóbbante ba loo ca luubal te waxu la dara, bul defe ne dala koo jéggal, dalay mujjee. Waaw, jéggalu la, dalay mujjee, dalay xaar ñu yegg ca cëppaandaw ga. Ku koy labil mirsaad, suñu boroom mooy fuglu jaam ñi di leen xaar te bañ a yàkkamti seen dara, te dara du ko rëcc, maanaam lépp ak mu garde. Baal ñu sax ci misaalu dara du ko rëcc, parce que jomb na ko. Waaw, la bil mirsaad. Dégg nga de, mooy koo xam ne dara du ko faat, mooy koo xam ne dara du ko rëcc. Inna rabbaka labil mirsad. Waaw, mooy koo xam ne même détail yi ngay def sax du rëcc jàll dara, lépp la garde. Léegi nag ñu ñëw tey tàmbalee fa amal insaanu isaa mabtalaau rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani. Sunu boroom mu ne cey doomu aadama, su ma ko joxee alal mu ne ah Yàlla teral na ma. Mu ne su ma xatalee wërsëgam, su ma ko joxee lu yemamaay wala ma xañ ko mu xaw a ñàkk, mu ne Yàlla toroxal na ma. Suñu boroom ne ëpp na loolu de, alal ak ñàkk ay nattu lañ yu may nattee samay jaam. Fa amal insaanu, na ko doomu aadama, Yàlla mooy wax de, ida mabtalaahu, bu ñu ko nattoo nun Yàlla, ida mabtalaahu, bu ko nattoo boog rabbuhu boroomam, fa akramahu, mu sotti ko alal, fa yaquulu wa naamahu, mu xéewale ko, fa yaquulu day wax rabbi sama borom day akramani, teral na ma. Gis nga, nu borom neen doomu aadama su ma ko joxee alal ju bare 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 daf naan Yàlla teral na ma, te montant Yàlla nattu la tuddee alal ji, nattu. Ida mabtalaahu, gis nga su ma nattoo sama jaam jox ko alal, kon bu la Yàlla joxee alal mais daf laa nattu. Yow nga defe ne Yàlla dalaa teral, ñi naan la sa ndeye ko liggéey, ñi naan la sa ñaanu sëriñ a nangu, ñi naan la sa barke bàyyi la, te xamoo ne Yàlla dalaa nattu jox la alal ba xam di nga ci def li neex Yàlla, ba xam di nga ci dimbali ñi néew doole, ba xam da nga ci yërëm ki nga xam ne yaa ko noot wala yaa ko ëppale, ba xam di nga ci génne àqu Yàlla, ndax yaa ngi génne azaka, ndax yaa ngi saraxe, ndax yaa ngi dimbali néew ji doole. Loolu nattu la. Mais Yàlla nekkul daf la sopp nii rek di la sotti alal ju dul jeex. Non, yaa ngi ci examen, xamal sa bopp sa alal ji génne ci àqam, bu laajee azaka génne ko, boo xëyee del saraxe. Saraxe baax na de, waaw, sarax day guddal fan, sarax day musal nit ci mbugal, waaw, sarax day musal nit ci safara, sarax dalay fanqal ay musiba ki balaa, sarax day saafara sax feebaru yaram, te yooyu yëpp dafa war a génn ci alal. Bu laajee azaka joxe ko, léeg-léeg nga fekk fu ñuy laajee ndimbal nga ñëw dimbali leen. Waaw, léegi-léeg nga jaar ci diine ja, léegi-léeg nga jaar ci mbokk ga, léegi-léeg nga jaar ca xarit ya, léegi-léeg nga jaar ca am di jàmm ya. Kenn mënul yor ñépp nag, waaye ngay def li nga mën, boo mënul bàyyi. Waaye pour nga xam ne alal ju bari du teraanga, ab nattu la. Waaye ñàkkit de, mu ne wa amma ida mabtalaahu, waaye su ma ko nattoo, fa qaddara, ma xatal, alayhi ci moom, risquhu wërsëgam, ma jékki saa rek poñe affaire yi, dëkk bi xaw a dëgër. Fa yaqulu, mu wax, rabbi sama borom, ahaana nii, daf maa doyadal, ii man kay Yàlla daf maa seetaan. Yow bu la Yàlla seetaanee doo alku, ku Yàlla seetaan doo ko wax, bu la Yàlla seetaanee nga alku bëccëg laa wax. Yàlla daf maa seetaan kenn du ko wax. Te nee na kat su ma xatalee wërsëg wi rek mu ne Yàlla seetaan na ma, su ma sottee alal ji mu ne Yàlla teral na ma. Ëpp na ñaar yooyu. Gis nga bu la Yàlla tegee nattu def la nga ñàkk, bul jàpp ne toroxtaange la, jàppal ne Yàlla daf ma nattu ndax lii mu ma xañ danaa xarab, ma góor-góorlu takk sama ndigg muñ, dëgërlu, dese ngor, dese jom, Mais am na ñoo xam ne bu ñu ñàkkee dañuy mel ni ku dof. Lu ko fi jar? Ab jullit dafa war a am jom, ba pare am ngor, ba pare am doylu. Loo ñàkk muñ ko. Wallahi bare na koo dem tàllal ko loxo di ko ñaan, te fekk lim la tanee bariwul, dala ëpp ngor rek, dàq la muñ, waaye mi ngi ak soxla yu të faju. Fokk ci nit ki tamit di xaw a dëgër daal, di dëgër. Kenn waxul bu kenn wax kenn dara, déedéet, waaye am na ci yoo xam ne fokk nit ki di jéem a tenir, waaw, jéem a muñ, jéem a doylu, jéem a sant Yàlla ci li am néew na, waaye bu dee sombi la, ma sombi sombi bi naan ko, moom nga am. Lekk sombi araamul. Yàlla xéewale ginaar ne ko lekk, yow ëllëg suba ginaar mën naa ñëw nga lekk. Bu indee tey sombi jëlal te bul xarab, parce que ci nattu nga nekk. Waaye boo ñàkkee rek ne tey àddina tukki, fu ne nga dugg fa, fu ne nga fëgg, ku ne nga xas, ku ne nga si, non, bu ko def. Bul ñàkk ba pare ñànki. Moo tax mu ne wa amma ida mabtalaahu, bu ma ko nattoo, fa qaddara alayhi, ma xatal ci moom risquhu, wërsëgam, fa yaqulu, mu ne rabbi, sama borom, ahana nii, doyadal na ma, Yàlla toroxal na ma. Kalla, jajjal. Yàlla mu ne yonent xuppal ma waa ji, waar leen. Waaw, kalla, déedéet. Waaw, bal laa tukrimuuna al yatim wala taxaaduuna ala taami al miskin. Bu dee war si mu def laa yukrimuuna al yatiima wala yaxudduuna ala taami al miskin, ñaar yëpp baax na, expliqué woon nañ ko ca njëlbéen ga. Suñu borom mu ne kallaa, jajjal ma gaañi, waar leen, ne leen alal ji du teraanga, ne leen ñàkk gi du ak toroxal, ñaar yépp ay nattu lañu. Ndax ki ñàkk dina muñ, ndax ki am dina sant. Waaw, ba li fi nekk yéen day laa tukrimuuna al yatiima, du ngeen teral jirim. Xamu leen ko, xamu leen teral jirim. Te loolu gàcce la. Jirim mooy ko bàyyam génn àddina te fekk majeuragul, nekk xale, amul baay bu ko uuf, kooku day tumuranke. Ñëpp xam nañ baay li muy tekki ci dund. Lu bari loo mënul taxawee mu taxawee la ko, loolu ñëpp ko bëgg, parce que nit buy door a ñëw ci àddina du mën dara, foog moo am ku koy épaulé. Kooku bàyyi la ci nit, kooku ku ko manqué le foog nga am loo manqué ci sa dund. Mu ne ku ngeen gis ne bàyyam dundatul, sot leen ko, féete ko fa ko bàyyam di féete. Foo romb jirim, jëlal sa loxo teg ci bopp bi ngir wane sa yërmande ci moom. Làmb sa poos, loo am nga dimbali ko te Yàlla tax. Soo ko mënee xottil yére, xottil ko yére. Soo ko mënee fayal jàng, fayal ko jàng. Soo ko mënee faj, faj ko. Loo ko mën a def, defal ko. Léeg-léeg nga gis ko Yàlla baaxee, mu dem ca daara ya laaj ana ku fiy jirim ci daara ji, ndax am na ku fiy jàng te amul baay. Ñu ne diw mee jirim la, baayam génn àddina, diw mee baayam génn na àddina. Mu ne gàddu naa seen njàng, maa leen di fayal ba ñu wattu alquran. Ko loolu jaamu Yàlla gu rëy la. Waaw, jaamu Yàlla gu rëy la. Barakallah. Laa tukrimuuna al yatima, mu ne daawu leen teral jirim. Wala taxaaduuna, te du ngeen ñaaxe, ala taamil miskini, ci jox ñam ku ñàkk. Gis nga nit day tàmm joxe. Waaw, nit day mën a joxe ñam. Joxe ñam dafa baax. Togg ay ñam joxe, nit ñi xiif xéwlu. Ñun nag weeru koor rek lañ koy def. Weeru koor daal ngay gis moom koñ boo dugg gis ñu defari café, defari bisaab, defar lu nekk pour jox ñi xiif. Loolu warul yem ci weeru koor. Nit war na jékki saay rek defar ay ñam ba mu jekk, dem joxe ñi néew doole. Waaw, ba njëkk da daan am ay yakkalante, yéen togg ba mu jekk yekk dem joxi diw. Waaye ku nekk xam nañu, am na ñoo xam ne ñi ngi ci mbedd yi, am na ñoo xam ne ñi ngi ci tali yi, am na ñoo xam ne ñi ngi ci kër yi, waaye ay mbañu rus lañu, duñu wax. Léeg-léeg nga defar bool bu jekk, mën naa am lekk yàpp yombu leen. Waaw, am na ñoo xam ne lekk yàpp yombu leen, nga xam ko, xam ne diw mii day lekk yàpp yomb ko. Semaine bu nekk nga defar bool bu jekk dem yóbbul ko mu xewlu ca, baax na de. Waaw, donte boo ko ko joxee ci xaalis baax na, waaye nga jéem di soppi dund ku ñàkk. Muy wala yaxuddu, daawu leen ñaaxe, du ngeen ñaaxe de yéen, ala taamil miskini, ci jox ñam ñi ñàkk ñi. Yéen kay li ngeen mën mooy wa taakuluuna turaasa, lekk alali ndono. Kooku moom buñ ci duggee minute yi jeex na, liñ amoon day gën a jéggi dayo. Damay taxaw wa taakuluuna turaasa, Aklan lamma mooy ngeen di lekk alali ndono lekk gu jéggi dayoo. Fu ngeen fekk alali miraas mel ni bàyyi ma bu tiim médd di sëx-sëx yi di njëkkante. Sëñ bi, alali ndono lu ñu ciy xëccoo? Léeg-léeg nga gis ñu xëccoo alali ndono ba dem police mbaa gendarmerie wala tribunal ci xëccoo alali ndono ku dee ba noppi médd, ñu di ko ngëf nga fi. Wa takuluuna turaasa aklan lamma. Léeg-léeg sax am ñoo xam ne duñ ca dara, xale yi la seen baay dee, ñoom xëy na ay baay yu ndaw lañu wala ay nijaay lañu wala ay xaritu baay lañu, waaw, di def ay pexe nan la ñuy def ba lekk ci alal ji. Sëñ bi, loolu musiba la. Ku yeddul, ku yërëmatul nag sëriñ bi nag nga bañ a jël alal ji. Waaw, moo tax mën nañu taxaw foofu, bu nu ñëwee danañ commencé wa takuluuna turaatha aklan lamma insha allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp geeg bàyyi xel gi. Li ñu amoon ci ay simili jeex na. Jaajëfal leen, jox leen dig daje suba ak jàmm insha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.